Salon de coiffure Sopp Sëñ Fallou Mbacké, salon la bu nekk fii ci Koumpentoum, ci route nationale bi, en face douane. Salon de coiffure Sopp Sëñ Fallou Mbacké, ay xale yu xarañ ñoo fa nekk te mën nañuy def.
Tey ma fàttali leen mbir.
Salon de coiffure Sopp Sëñ Fallou Mbacké dañuy teg greffage ak bépp modèle bu mënta doon. Ci teg greffage bi, xarañ neen ci lool. Dañu xool sa xar kanam, xam ban modèle nga méngool, ñu tegal la ko ba mu yànji lool.
Nit ku rëy du la feccal.
Lépp lu nga xam ni jëm na ci wàllu coiffure simple, coiffure cérémonie, mariage, baptême, bu laajte demal sa salon de coiffure Sopp Sëñ Fallou Mbacké sa Koumpentoum. Deen la dalal, deen la accueillir ba nga féex. Salon de coiffure Sopp Sëñ Fallou Mbacké dañuy def pose ongle, we, make-up, foulard, tresse, pose greffage, pédicure ak manucure. Salon de coiffure Sopp Sëñ Fallou Mbacké mooy salon numéro 1 ci Koumpentoum.
Nit ku rëy du la feccal. Nit ku rëy du la feccal.
Su fekkee ni doo yokk sa karaw, dangay sellal, mën na la defal ay col yi rafet. Ak salon de coiffure Sopp Sëñ Fallou, dina la maquiller maquiller bu rafet, du ëpp du yées. Musoo rek fa la fekk baax, ndax xale yu fa nekk sawar neen, dynamique neen, mën neen li ñuy def te jàng neen ko lool. Ak salon de coiffure Sopp Sëñ Fallou, mi ngi fii si Koumpentoum, si route nationale, en face douane. Jëlal numéro téléphone yi leen bëgg a jox di 77 542 43 95, 77 355 07 18. Salon de coiffure Sopp Sëñ Fallou mooy salon bu gën a mag si Koumpentoum.
Ku gorewul mënuloo lii. Tey ma fàttali leen mbir.
Maa leen nuyu kenn ku si nekk sa tur ak sa sant, di leen wax ni salon Sopp Sëñ Fallou Mbacké en face douane bu Koumpentoum moo leen nuyu, di leen ziar, di leen wax rek fii mooy salon def ba mu baax. Fii en tout cas ku fi ñëw daal sa xol du tàng, ndaxte danañ defar bopp yu rafet, ay musóor, ay perruque, ay perruque yu tresse, comme ni leen ko ya sama taaw bi waxee rek. Moom boo déggee ma ni taaw moo jiitu ci salon bi, Yàlla dogal mu dem ba yor place boppam, kon kooku mën naa ne moom mooy taaw. Ñii ñooy ay rakkam. May ñaan Yàlla fii mu jaar moom tamit xale yi jaar fi. Waaw, di nuyu samay clients yëpp, di leen wax ne salon Sopp Sëñ Fallou daal ubbi na leen bunt bi. Di leen wax ku fi am sëba boo xam ne da ngay leer ne sëba bi moom danga naan sànni rek ci jekk, soo ñëwee danañ la ko defaral comme ni mu waree. Bii gis nga ni meloon bi mu fiy ñëw, borom buñ ko wanee sax du ko gëm. Dañ koo defar ba mu rafet, liiseel ko. Waaw, yaa ma gën a xam, sumpot ko ba mu tàlli. Waaw, tresse yaa ngi nii comme ni ñu ko waxee, comme bii ma takk tamit ci la bokk. Ñu xarañ lool nag xale yi, macha Allah, di def ba mu baax. Boo ñëwee danañ la defal lu sedd sa xol, danañ la dalal, kafar la, reer la. Maquillage bi nag, maquillage cérémonie, loo bëgg, bu dee ceet, ngénte, takk, mariage, loo bëgg rek danañ la ko defal ba mu baax. Su fekkee affaire yi cosaan la, lépp ci salon bi la am. Da ngay ñëw ñu defaral la li nga bëgg rek. Doo indi leget, doo indi takkaay, doo indi dara, yépp ñun waa salon bi ñun ñoo la koy defaral. Salon Sopp Sëñ Fallou Mbacké, en face douane bu Koumpentoum. Di leen wax suñu numéro téléphone 77 la, 542 43 95. Soo ci wootee di nga jot borom salon bi di Ndey Soxna Caam. Di leen nuyu, di leen ziar, di leen wax yu baax yaa ngi nii. Am na prix yoo xamante ne nii mees yaa ngi fi, prix yaa ngi fi, cheveux, lépp loo bëgg dañ la koy jaay. Kenn ku si nekk ak sa kii xef dañ la koy defal nu mu waree, defal la make-up bi tubaabe, di la defal tatouage, lépp dañuy def ongle, dañuy def lépp fii ci salon Sopp Sëñ Fallou à face douane bu Koumpentoum. Di leen nuyu, di leen ziar, di leen wax ne nag ubbi nañ leen buntu bi. Am na boo xamante ne ni bu guddee gudd bi ñu ngi koy defee 5000. Yi si des soo ñëwee dañuy waxtaan ba juboo. Am na yoo xam ne sax soo ñëwee dañuy defar ba mu baax may la ko, ndax ñun moom salon Sopp Sëñ Fallou moom ñun ñoo yaatal ñëpp. Waaw, ku ñëw rek ñu boot la. Di leen nuyu, di leen ziar, di nuyu Yacine Thiam mi nga xam ne moo doon njëkk ngeen njëkk koo gis noonu mu dalal xale yi, mooy taawu salon bi. Ak su koy na cuun, Yàlla dogal na moom it mu Yàlla defal ko lim mën ba Yàlla def mu ber place am, Yàlla na ko jig. Xale yi tamit ma leen di ñaanal. Kii Ndeye Khady Ndiaye la tudd, di sama doom, di sama taaw. Kii sama caatu salon la, ñu koy wax Faty Gueye. Kii nee na lii la, waaw, dëkk Gàddinaar, sama élève la yu yaru yu baax. Kii ki ne Caam la, sama doomu bopp la. Ñii ñëpp samay élèves yi, samay doom lañ, samay xarit lañ, sama lépp ngeen.
Ndax am nañ respect, am nañ cër. Ma leen di ñaanal lii ma mën lañ, Yàlla nañ mën lu ko raw, dund ba yor seeni atelier yu kawe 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 seen jot ci barke Sëñ Fallou Mbacke, ci barke ki ma tuddee salon bi muy Sëriñ Fallou Mbacke. Maa leen nuyu di leen ziar. Wasalaam.
Tey ma fàttali leen mbir, tey ma fàttali leen mbir. Gane ya nan ba Madina Mbàkke, gane ya nan ba Madina. Nit ku rëy du la feccal.